Mbokk yi, barab bi nga gis ñu di ko yeesalaat mooy barabu Serigne Abibu Mbàkke moom borom Darul Muxti. Moom ci atum 1971, 1971 la fekk si waajuram bayti. Moom mi nag mooy ki nga xamante ni keroog bi mu feeñee, borom Daaru Muxti yónnee ci ko tedd ki Xaadimu Rasul. Ndax xam ngeen ni borom Daaru Muxti saa bu ma saana am gan day yónnee ci sëriñ bi ngir mu joxe tur wa. Moo wax borom Daaru Muxti ni ko nañ ko tuddee Habibullah, jël maraanum sooy jox ko ndaw la ni ko boo demee neel Ceerno malaan mi malaanum sëriñ Habibu Mbàkke la. Yàlla dogal mu doonoon walli yoo xamante ni bii musta nëbbutu. Dafa am wàllu yuy nëbbutu, waaye sëriñ Habibullah musta doon wàllu yoo xamante ni bii day nëbbutu. Ki nga xamante ni da daan ànd ak moom nee na mas nañoo romb ay armeel, booba guddi na, mu ni ko xaar ma fii, dugg ci biir armeel yi. Nee na ma dégg daal la moo naan keppet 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 ba déggatuma ko ba mu yàgg lool. Nee na mu dellu si, ba mu ñëwee ni ma xam nga lu fu ma demoon na? Mu ni ko déedéet. Mu ni ko dafa am ku ñu doon mbugal mbugal mu metti ci biir armeel yi, moom laa doon tinu ji. La tax ma yàgg fa nag, dama faa ni di ko tinu di ko tinul ba sunu borom tin ko. Jàmbaara ngi nii joo xamante ni mi waa Ndakaaru ci les années 50 xamoon nañu kan mooy Serigne Habibullah. Am na gàmm gu mag a mag a mag gum fa doon def, damay bañ a guddal ndax daf ci am yooyu boo ko waxee léegi gars yi weddi ko, waaye am na commandant wala gouverneur bu ñëw doon ko tere, waaye defe naa ni ca la mujj tere. La xew seen diggante nag jaruma di ko wax, waaye jëmma ngi nii joo xamante ni bii daal juboo woon na ak sunu borom ba lu mu wax sunu borom ñaan ko ko sunu borom def loolee. Kon ki mu fi bàyyi woon di Serigne Cheikh Habibou doomam, mu wàcc ab liggéey, nuy ñaan yàlla na dëkk la ko maamam dëkkoo, ndax mu ngi ko tuddee woon rakkam Serigne Cheikh Khadim Mbacké mi nga xamante ni moo doon ñetteelu xalifa borom Darul Muxti. Moom sëñ Cheikh Habibou bi itam sëñ Ateex bi mu fi bàyyi moom moo tojaat barab bi di ko defaraat nii, dañoo ñëw fekk mu nekk ab chantier. Kon mbokk yi, fii la tëdd Serigne Habibullah moom borom Darul Muxti. Yàlla nañu ko sunu borom fayal te taas na ci barkeem.